Régime bi, mais opposant wu sac bi la léegi.
Dañuy ñëwaale sax ci sac bi, dañuy ñëw ci mbirum dëmm yi jëfur yooyu nga wax. Dem na ba ne tamit ki nga xamante ne ni bii mooy gouvernement bi fi nekk. Ñii di jeunes yi amatuñu benn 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 considération ci ñoom. Waaw.
Oui, waxu Bougane la yooyu moom. Du ma ci sax jël, c'est-à-dire di dugg ci li mu wax moom, parce que jàpp naa ne peut-être li muy wax moom waxu ku frustré la. C'est-à-dire mooy li may wax à chaque fois, yenn saa yi ni dafay jël frustration bëgg ko def frustration wu askan wi, alors qu'en réalité askan wi frustré wu ñu, mais yow yaa frustré. Et je le dis à chaque fois, ku nekk am nga droit opposé wu. Réew mi kenn moomul kenn. Mais dafa am loo xam ne nii c'est une réalité bu nekk au Sénégal, te pour nga nekk fi homme politique, soo ko comprendrewul, yii moo lay dal, mooy da ngay xëy di ridiculiser sa bopp de jour en jour. Xam nga lu tax? Bu fekkoon dañoo nekk ci askan woo xam ne nit ñi dese nañoo yeewu, wala li fi jaar jamono yi passé jaaragu fi woon, peut-être nit ñi mënoon nañ di nelaw ba ku jug rek buubaale leen.
Leen yóbbu.
Loo soo xëyee yuuxu noo tas ngeen yaakaar, am ñu ne woy wax na dëgg, tas nañ yaakaar. Mais dama ne la sénégalais yi dañoo yeewu xeetu yeewu goo xamante ne nii ndax leen yombul benn. Dañuy wax ne garab bu la sutul du la may ker. C'est-à-dire actuellement Sénégal, pour nga nekk fi homme politique, man ak Mansour ak keneen ak keneen, boo ñu sutul ba buñ lay déglu xam ne waa ji nii nii sëñ bi am na lu ko Yàlla may. Non, mënoo fi nekk homme politique bu ñu topp. Parce que yow mënoo fee nekk, kenn du opposé woo ay waxu grand place. Kenn du opposé woo ay topp kaa yooyu du opposition. Opposition boo xam ne yow xoolal xeetu bassesse yooyu. Ay saagu jabaru président.
Te dem nañ sax.
Est-ce que yow yaa ngi imaginer?
Ak yim ci tega ne boo xoolee jamono ay jamono ci ginnaaw, lii di billet avion sax mënu ko jëndal boppam.
Waaw, mais est-ce que yaa ngi imaginer un opposant Ousmane Sonko Ousmane Sonko toogoon jamono Macky Sall naan non, Marème Faye Sall sa chaîne or bi nga tax, wala Marème Faye Sall sa dàll yi nga sol.
Loolu est-ce que opposé la aussi?
Est-ce c'est-à-dire xoolal nit kooku ni muy ridiculiser boppam.
Te boo seetloo débat yooyu yëpp daan na am ak Macky Sall, débat yooyu doon na am. Mais Ousmane mosu ci wàcc.
C'est ça, c'est-à-dire yow da ngay aju si benn niveau.
Booy yi ci war a nekk di ci détail ñu nekk ci, mais leader.
Te dañuy Dañuy tooñante.
Leader. C'est-à-dire loolu mooy problème bi, mooy bon, peut-être na yow sànq yaa ngi ko wax si sa biir wax, nit ku ne li nga am ngay joxe, peut-être moom xam-xamam foofu la toll, loolu la mën a joxe et loolu dañ ko koy nangul. Mais le problème mooy un homme politique, yow nga war a génn, Ousmane Sonko autant bu daan génn def conférence de presse, lan lay wax? Tey spécialement dama leen indil contrat bu Sénégal signé ak benn entreprise bu tudd Tosyali ci fer bu Falémé. Il prend son temps, il détaille projet bi nii la demee, dañ leen a defal exonération, dañ leen a defal nangam ak nangam, étalé. C'est-à-dire tu n'es pas dans des détails yu, mais yow kii bu yàggee ëllëg da ngay jékki-jékki mu naan la lamu doomu Sonko beeg, mais lu suñu yoon ñun si loolu. C'est pas notre problème.
Vraiment.
Lu suñu yoon ci saagu jabaru président? Man jabaru président sax xanaa détails yi la, mais man sama yoon newul si moom. C'est-à-dire sax joxuñu ko réew mi. Ñun dañoo fal un président bu tudd Bassirou Diomaye Faye. Sooy opposé wu, oppose-toi au président, oppose-toi à son régime. C'est-à-dire tey jii on a ay programme ci wàllu mbay, lu si sa xalaat, lan nga gis ne ñoom li ñu def baaxul, wax ko. Tey jii si cadre économique, nan lañ bëgg financer seeni mbir, da ngay dem te parce que le problème mooy man dama jàpp ne gars yi fi ñu aj baar bi, cette opposition là mënu leen fa fekk ji, et c'est ça le vrai problème. La dernière fois seetaan nga conférence de presse bu Clédor Sène, c'est-à-dire day wax ma ne ko yow de boo doonoon opposition, boo nekkoon opposant sax moo may gënal que ñii may gis ñuy opposé wu. Et il s'oppose pas parce que di artu, parce que lu tax gis na benn waay, benn turc je pense, bu def une photo ak président Ousmane Sonko, mu am yu xew ci sunu wàllu énergie bi, courant bi yokk ak yeneen ak yeneen, muy artu régime bi, di ko jox ay information yoo xam ne régime bi si boppam mën na ko ñàkk a am. Ousmane Sonko, est-ce que xam nga waa ji nga taxawal nii, kii de lii ak lii ak lii xewoon au Sénégal moom moo ko defoon, lu jëm ci wàllu courant bi, sunu centrale solaire yi fi nekk yu si bëri moomuñu ko, yii ay privé ko moom, yii ay tubaab ko moom. Tu donnes des informations, c'est-à-dire da ngay wax, mais li ngay wax dafa am lu muy yokk ci penc mi. C'est-à-dire niveau bi foofu la quoi, mooy da ngay wax loo xamante ni dafay amal njëriñ askan wi. Imagine aujourd'hui nga jékki-jékki ñëw si wàllu agriculture, sëñ bi nel Mabouba Diagne su la neexee sa nekk kañ débat mu ñëw toog. Ousmane Sonko da xanaa def démb barki démb seen loi de finance bi lii baaxul, seen lii lii baaxul, lii lii neen ko defee baaxul. Nga ne ko nan lañ ko war a defee, mu ne da ngeen war a def nangam ak nangam ak nangam. Ñu ñëw ñu ne par exemple dañuy teg ay projet, mu ne leen par exemple seen agriculture bi li ngeen def baaxul, tout le temps vous parlez d'autosuffisance alimentaire alors que dañu war a dem vers une souveraineté alimentaire. C'est ça un débat. Mais yow un homme politique boo xam ne moom dafa bàyyi loolu yëpp di dem ci topp kaa.
C'est-à-dire mooy li may wax à chaque fois, un homme politique, c'est quelqu'un boo xam ne looy wax lu nekk dafa war a am njëriñ. Am na loo xam ne kilifa kër sax du si wax.
Mhm.
Kilifa kër sax du am na yu détails yoo xam ne du si débat. Ça da ngay xool li am solo loo xam ne waxu kilifa la, parce que les grands hommes dañuy wax si affaire yu am solo. Léegi nag nitu détails yi ñoom ñooy waxtaanee ay détails. Léegi yow bu fekkee da nga bëgg a nekk un homme politique, yow nga waxoo agriculture réew mi ni ngeen ko war a defee, waxoo emploi kan mu, c'est-à-dire kan xool, imaginer nga nekk opposant génn non dañoo war a wutal ndaw yi liggéey.
Ouais.
Li nga wax lan moo si bees la ak lan la si nit ñi xamul? Dañoo war a wutal ndaw yi, loolu ñëpp xam nañ ko di nan lañ koy defee kay la ñu xamagut ak ñii fi toog lan liñ ñu proposé ne ñoom nii lañ ko bëgg a defee te ñu ngi ko war a exécuter ci prochain mois yi jëm.
Mhm. Mhm.
Pour man loolu mooy opposition. Malheureusement bu fekkee ne ay waxu grand place, waxu marché ba, dama woon sa benn xarit, dafa doon dafay liggéey Pikine si marché bi, mais dafa am suñ benn gain bu ko sonal, c'est-à-dire lu mu wax rek mu ne ko dégg ko, information baaxul, marché ba la ko jëlee.
Mhm.
Mais Bougane c'est noonu la quoi, c'est-à-dire ay info yoo xam ne wax yoo xam ne si mbedd mi nga koy dégg, ngay dégg Bougane di wax à chaque fois.
Mhm.
Xoolal la dernière fois ci affaire fonds politique yi, et loolu tu te ridiculises à chaque fois ci xeetu détails yi.
Mhm.
Léegi ëllëg yow nit ñooñu ngay wax muy deñ, ngay wax nit ki toog, xale bu ndaw toog déglu Bougane ba mu daaneel, mu xam ne Bougane lii mu wax du dëgg. Suba nga ne yow da nga bëgg xale boobu yëkkati votam jox la ko pour que nga nekk xaw ma maire wala député wala président, da ngay sonal sa bopp, mënut a nekk.
Mhm.
C'est très dommage.
Ouais.
Dina métti nag li nga wax nii, parce que dama jàpp ne comme li nga wax sànq moo ci nekk, maanaam niveau bi fi mu aju jamono bii, ñoom dañoo maîtriser gul yoon bi.
Waaw.
Parce que Pastef seen liggéey dafa jëloon temps, laajoon sacrifice, mais Bougane da nga gis ne moom dafa yàkkamti temps boobu, dafa yàkkamti pour mën a am résultat boobu.
Mhm.
Sama benn góor daf may wax ne ma saa boo dee séq ak sa borom, booy ji sa tool ne ko saxal mbaa ma sulli la, ci sulli ngay dëkk. Parce que toog ba saxal mbaa ma sulli doo ko wax, da ngay bàyyi temps bi mu fa war a def, bu ko fa defee dina génn.
Mhm. Waaw.
Politique dafa am loolu lu nekk yoon la, mais da nga gis ne Bougane bi mu yegsee ci langue gi ba léegi, da nga gis ne toujours moom contraire ba lay def, maanaam moom lu koy wàññil mbooloo lay def, pas que loo xam ne daf koy yokkul li nga xam ne moo di mbooloom.
Mhm.
Loolu naka nga ko mën a expliquer? Mooy dafa dugg ci terrain boo xamante ni moom xamu ko.
Mhm.
Xam nga toujours mu ngi wax sax ba ne comme li nga wax, wax nga ko sànq, que ne koo xam ne démb ak barki démb amul woon lu mu jëndee billet d'avion.
Mhm.
Delloo si waat ma, am na benn année boo seetloo première jàppanteem ak booy Pastef bi, mooy bi inondation bi amee te moom mu
Mhm.
Oui, mu dem Kër Massar.
dem fa yóbbu ay moto pompe. Fekk bis bu ko féete ginnaaw, Ousmane Sonko dem na fa wax li nga xamante ni mooy ñaawteef gi nga xamante ni nguur gi fi nekkoon def nañu ko ci kii bi.
Kër Massar.
Après ci la ñëw ne foo xamante ni dañ fa war a jëf, soxlawuñ ku fay ñëw di wax.
Mhm.
Après booy jàpp ne kii Ousmane Sonko lay classe.
Mhm.
Waaye itam boo ko toppee itam da ngay xam ne c'est normal. Bi Ousmane Sonko génnee livre solution, ñun ñëpp fi la ñu fekk.
Mhm.
Dañoo toog quelque temps ñu invité ko plateau Faram Facce, laaj ko ci, fekk sax moom feneen la ko waxee woon, mais ñu laaj ko ne ko da ngay doya dal livre solution. Mu ne ci moment boobu nee na livre amul njëriñ, Sénégalais yi amuñ temps wu lire, dañoo xiif.
Oui, sénégalais amuñ temps di lire ay livres.
Est-ce que xam nga lan mooy dundal nit ki dëgg-dëgg? Maanaam nit ki jàpp na ne yow mi xamul yaa jàpp ne nit ki lekk moo koy dundal, mais pourtant bi nga lekk am na koo xam ne mu ngi lekk te lekk na ba suur mais teewul dee na. Dafa am leneen loo xam ne moom la nit ki di soxla pour dund, mais itam xam-xam ban cër la am ci dund doomu aadama bi da nga koy xam.
Mhm.
C'est-à-dire que Bougane bu mënee toog en 2017 wala 2018 ne maanaam livre amul njëriñ ba moom maanaam su livre solution soxlawul ñu koy bind, amuñ temps lire.
Moom oui, sénégalais amuñ temps di lire. Waaw.
Yow kooku jàpp naa ne boo toogee di ko xaar ci muy pour mu opposer di proposer, jàpp naa da ngay nax sa bopp.
Mhm.
Moo tax bi mu yegsee ba léegi loo gis
Mais da nga naan quelques années plus tard moom si boppam dafa génne livre.
mu bind livre. Waaye bi mu ko publier ñun ñëpp fekkee nañu ko, mais nag
Mooy opération tibb tànk biñ koy jiiñ.
yooyu yëpp li ko waraloon mooy ñàkk argument ak ñàkk xam-xam.
Mhm.
Après ne te bëgg yow toujours ngay nekk ci toile bi.
Waaw.
Ousmane Sonko tibbul tànk, toppul kenn, te terewul toujours moom la média bi doon wax. Moo doon nekk au devant.
Mhm.
Lan moo ko waral? Mooy proposition yi mu doon indi. Moom Sonko wax na ko lu bari que ne bi ñuy départ suñu opposition bees, ñu bëri dañ doon jàpp ne ñun dañ fay ñëw rek pour di dénoncer.
Mhm.
Ñu dem ba ci kanam ñu changer méthode, dénoncer tuñ wala boog wàññi nañ dénoncer, mais dañuy proposer. Nga yëg ne li ñuy wax nga nangu ko nga ñàkk ko nangu, des fois régime bi fi nekkoon jël ci loo xamante ni benn affaire la, dugal ko seen biir programme doxal ko. Yaa xam nag noo koy mën di tuddee.
Mhm. Waaw.
Maa ngi déglu un jour Guèye l'original di ko wax que ne bi accident bu 6 kilos bi amee, après ñoom ñoo joxe proposition, après gouvernement bi jëfee ko, mooy nañ fexe ba am ñoo xam ne dañ leen di jëlee foofu ci accident bi, indi leen Dakar.
Ay hélicoptère ak way.
Maa ngi koy déglu, yaakaar naa fii la ko doon waxee. Mais loolu mooy li am solo, maanaam defal proposition, pas que ngay nekk rek tirer ci kaw ay jëmm ba nga xam ne bu yàggee da ngay dugg ci seen vie privée.
Waaw.
De del bàyyi xel li mu commencé que ne maanaam amuñu woon billet d'avion, mu ngi jëmaat ci amuñu woon dara démb, ñu pauvre la ñu woon, man nag dama judd rek tedd, dama judd rek tedd, dama judd rek nangam.
Mhm. Mhm.
Alal ju bëri des fois mën na jaay ndaw. Dama jàpp ne Bougane wërsëg boobu yàlla sedd ko, dafa am loo xamante ni dana ko yàqalaat, mooy dafa tax mu jàpp ne mu tiim ñëpp, nekk ci kaw ñëpp.
Da lay dofloo sax.
Loolu nag boo ko bindoowee habitué ko ba dugg ci langue politique, Soxla nit ñi, da ngay xam ne maanaam loolu war da nga ko war a changer.
Mhm.
Nga xool beneen méthode, beneen doxalin boo xam ne daf lay yokkal nit ñi, pas que mu lay wàññil. Te yu mel nii, encore une fois, man damay am gàcce ci man sax ma toog di ci débat. Wax dëgg Yàlla, ci sac bi nangam lay jar. Wala sac bi sac.
Jabaru jàmbur.
Yow nga bàyyi gouvernement.
Yow proposé, maanaam li ngay wax yëpp mën nga indi ay proposition.
Bàyyi Nga bàyyi finance bi. Xanaa DPG bi sax débat la, au moins. DPG bi, mais débat la.
Débat la.
Yeneen ak yeneen ne fi nga bàyyi yooyu yëpp di dem di wax si saagu Jabaru président.
sac.
C'est dommage.
Surtout, surtout.
Waa jaa ngi koy fàttali sax Galsen. Te Malick Gakou moom yaakaar naa moom rejoindre na kii bi. Coalition daa mel ni dugg na ci biir moom.
Ah, moom dégg Ah.
Gakou.
C'est bien ça.
Ah, c'est bien.
Gakou de.
Gakou de moom.
Élection yi da doon yàq ay carburant rek.
Mais c'est normal, dafa bu sens nga nekk fii di tirer ci suwaawu askan bi. Askan bi bu ñu defee seen tànneef ba pare, sa waay duggal ci biir tànneef googu, boo ko mënul nga toog sa kër muñ. Saa boo gisee askan bi génnaat ci lañ nekkoon, bu dee askan bi la yitteeloon, nga jóg ànd ak askan bi. Donte la nag ñëpp xam nañ ne moom du voix électorale bu mu koy indil, mais ay contribution ci xam-xamam.
Am naa ci xarit bu doon ànd ak moom, mais nee naa ko yéen bëri ngeen carburant bu ngeen yàq.
Voilà.
Ayca Momo, jërëjëf Mansour. Momo, dañuy ñëw ci sortie ki di bu Imam Dramé. Gis nañ ne defaat na sortie ginnaaw ba mu jotoon a def, daal di clash.